Aéroport ñu dem ba foofu, gis nañu ni gaa ñaa ngay yolli yolli ndànk-ndànk, am ñu koy tuddee sax naan dañuy testé. Loolu yi daal tax na Madiambal amoon ay soxlaam bitim réew, doon génn démb. Ba muy génn nag daal ca la dem aéroport, ñu ni ko mënoo di génn, il faut nga jox ñu sa passeport diplomate. Ay ndigal lañ ci am, mu ni mosu koo am, waaye nag génnewu ko. Ca noonu itamit Cheikh Issa Sall mi jiite woon CDC, moom it nee nañu dañ koo dëpp ndax daf doon dem Mauritanie. Ñu déglu Madiambal démb gannaaw dëppam, am na kàddu yu mu yëkkati.
Damaa ñëw aéroport Dakar, war a tukki tey. Dama waroon dem Europe ak Amérique du Nord, précisément Canada. Bi ma dikkee enregistré ba pare, dem def formalité de police. Ba ma defee police ba ñu tamponné sama passeport ba pare, après policier bi daal di ma ni kaay. Ma ànd ak moom, mu ñu dem ci benn bureau, mu ne ma wuyul chef bi. Ma dikk ci chef bi, chef bi ni ma waa yow dañu waxoon ni boo fi jaaree nga joxe passeport diplomatique bi nga yor. Man leen man mosuma yor passeport diplomatique, passeport ordinaire laay yor voyage ak samay visa. Mu ne ma ah, ñun de institution yooyu lañ jot. Ma ne ko yow policier nga, aéroport nga nekk, xoolal sa fichier bi, sa machine, ndax ba ma dalee tukki ba léegi mas ngaa gis ma jaar fii ak passeport diplomatique à l'aller comme au retour? Musta am. Mu xool ne musta am, waaye instruction yooyu lañ jot. Ma ni ko nag instruction yooyu bu ñu ko jotee te di laaj document ba xam ne amul, wax dëgg Yàlla loolu man xaw ma nu mën a tudd. Mu ni ma daal wax dëgg Yàlla ala yëwan, ñun mënuñu ci dara, suñu kilifa ñooñu daal boo fa jaaree joxeel passeport diplomatique bi nga yore. Man leen yoruma passeport diplomatique. Ñun ma kon doo mën a dem tant que joxe woo document bu mel noonu. Kon nag ma ni ko nag ah sëñ bi de, kon loolu dina metti, ndax laaj ma lu ma amut moom yaakaaruma dina war a mën a nekk. Donc ñu wàcce sama bagage ci avion bi, maa ngi dellu sama kër nii. Li ma gis nag moo di ñàkk fulla ak ñàkk fayda mënta weesu li. Ñoom jéem nañ maa wutu bunt bu ne, càmbar nañ ma ci lu ne, jéem nañ maa wutu ne, mënuñu maa am. Ñu may jéem a ñàkkal fayda ak di ma jéem a toroxal wala di ma jéem a ñàkk yu mel nii. Dafa naa ni du yëfi gor, du yëfi nit ku yiw. Buñ ci dee ut nag ni damay yaakaar nañu dinaa dikk xadaraayu wala def lu ma war a def wala wax lu ma war a wax, dañuy pour ñu mën cee sukkandiku, ñi ngi nax seen bopp. Jàpp naa ni état du doxee nii. Nañu delloo si seen xel te bàyyi yi ñuy def nii, yii du yëfi nit.
Mi ngi noonu, dafa mel ni Madiambal li mu waxee ne na gaa ñi dañ ko doon wut, waaye du leen may fu mu leen fuñ ko fuñ fu mu xatraayoo, ndax li mu bëggoon mooy ñu merloo ko mu ñeeñ ñi, après daal di wax ay wax ñu jàpp ko, waaye du leen ko may. Beneen beet ñu rattaxaale ci borom ki jiite woon CDC da doon dem Mauritanie, ñu dëpp ko.
Waaw, Madiambal Diagne de son yu bu dee nii mu wax ni la demee, dañ koo tooñ.
Bismillah.
Lu tax ñu tooñ ko? Mooy bi mu ñëwee dafa aw fa ay moroomam aw dem, ñu arrêté ko, ñu woo ko ni ko yow kat nee nañu si li mu wax nga indi sa passeport diplomate. Mun leen man de am ma passeport diplomate, ndax ba ma dalee tukki ba léegi mosu leen a gis ma tukki ak passeport diplomate. Nee na ñu ne mu ne ko kat ñun daal dañoo jot ndigal loolu. Nee na mu ne ko xoolal sa machine ba xam. Mu xool machine am, ay la yewén amul passeport diplomate.
Bu dee loolu dëgg la.
Waaw, bu moo tax ma ne li mu wax ginnaaw xool nañ nag amul passeport diplomate, te moom mi ngi jot ordre ni nañ indiwaat passeport diplomate yi, ku ko am na ko indi. Moom xool na ba xam ne amul passeport diplomate, dañ ko war a bàyyi mu tukki, looloo yoon. Mais bu fekkee ni nag ñoom dañoo jotoon ordre ni ñii kat mënaguñoo génn réew mi ndax dañoo war a am luñ lijjanteeg réew mi, su ñëwee nañ ko wax ne ko carrément Madiambal mënagoo génn réew mi ndax dafa am la war a lijjanteeg réew mi, dellu sa kër, mu dellu këram.
Mais est-ce que ki ñu fa teg dinañ ko dugal ci détail yooyu? Parce que moom mi
comme ni ñu defoon Lat Diop laa wax.
Même Lat Diop dañ ñu ko rek dellul sa kër.
Waaw, moo tax ma wax la loolu.
Mais est-ce que jar nañu naan ko ah daa am loo def de, dellul?
Déedéet.
Est-ce que kooku duñ ñu ko rek Madiambal mii kat ak son yi bu mii kat buñ ñëwee buñ jàll?
Moom loolu laa wax.
Waaw, da loolu léegi lan moo ci tooñ gi?
Ah.
Lu ci
tooñ gi mooy dama ne bu fekkee ni dañ ne ko passeport diplomate bi ne ko génne baa du dem, mun leen am ma passeport diplomate, musuma tukkee aw fii passeport diplomate. Ni leen xool leen machine yi, ñoom ñu jël seen temps xool machine yi, ay la yéwén li mu waxee dëgg, nañ ko bàyyi mu tukki. Bu dee nag dañuy jot ordre ni moom bu mu génn réew mi, ñu ne ko carrément demal nga toog sa kër, munoo génn réew mi, mu xam quoi. Mais bu dee lii mu wax ni ni la demee, dañ koo tooñ.
D'accord.
Joxo hélas.
Xam ne ñaar ñaar nga ma jox de, loolooy problème bi.
Waaw, keneen
Da nga ni ma bu dee noonu la demee dañ koo tooñ. Waaye nga demaat ba ci biir ni léegi su fekkee dañu koo wax ni ko dañoo jot ay ordre mënoo génn réew mi, loolu moom dégguma loo ci teg.
Dama ne la bu fekkee lii mu wax ni la demee dañ koo tooñ.
Waaw, su fekkee nag dañoo jot
Bu fekkee ne nag ñoom dañ leen a dañoo jot ordre Madiambal bu mu génn, bi mu ñëwee dañ ko war a wax ne ko demal nga toog sa kër.
Ah, il faut ñu wax ko loolu.
Waaw, demal nga toog sa kër. Mënoo Waaw, mu dem toog rek xam ne moom dafa am lanteeg réew mi lu mu war a lijjanteeg moom, te bu demee dañu yaakaar day daw.
Léegi wax nga lu muy signifier. Pourtant ki yore kii bu carte grise bu jeex wala leneen wala policier bi du fi nekk naan ko dañ maak yoon day dana da koy wax rek ni ko da ngaa def infraction lii, da nga ko waroon changer. Du fi nekk naan état bee ñoo waxoon lii, jiwee waxoon lii de.
Waxuma loolu.
Dañ lay teg ci yoon.
Waxuma la état bi.
Est-ce que détaillé noonu li nga bëgg wax mooy maanaam dañ ko waroon ni ko dañoo jox ay ndigal ni boo ñëwee Dañ ni boo génn réew mi demal nga ñibbi.
Waaye man détaillé
Loolu man est-ce que loolu jar na ko? Ñoom duñ ko wax rek ni ko kat dañoo jot ndigal mënoo génn.
Xam nga Bu fekkee ne li ma wax nii moo gën a yanu maanaa, bu fekkee li mu wax moom mooy waxuñu ko lu am, ndax bu dee passeport lañ sukkandiku ñoom si Non, dama ni buñ ne ko woon Madiambal demal nga ñibbi, mënu koo génn réew mi, loolu dong la, loolu kay amut détail.
Mais mënoo génn réew mi lañ ko wax.
Bu ñëwee chef bi ne ko ay la yéwén, mënu koo génn réew mi, demal nga ñibbi, dañoo jot nañ ko, ndax am na ñu fa jaar, dañ leen jot nañ ndigal ni mun leen a génn réew mi. Ñu ne ana kayit bi koy firndeel? Ñun leen en tout cas daal mun leen a génn réew mi. Mais nag xam ne moom mënut a génn réew mi, ndax dafa nekk ci réew mi, am lu xew ci réew mi, mu war a bokk si ñi nga xamante ni jàpp nañu ni ca la mu war koo lijjanti googu, kooku mën a gut a génn réew mi, mais nga wax ko ko. Mais moo boo ñëwee nag, bu fekkee li mu wax dëgg la, nga làqatu si ginnaaw passeport diplomate, mun la xoolal sama
Mën naa amee da doon jëli ji Adji Sarr, comme waxoon nga barki dem ni moo dimbaloon aji ba mu génn, kon xëy na da doon jëli aji.
Waaw, moom it bu fekkoon loolu la mu wax ko.
Ni damay jëli aji.
Waaw.
Ah.
Waaw, te jërul jëli, ndax ba muy dem fa mu yemoon kay na fa yemaat, xaar ko fa mu ñëw.
Ah, bu fekkee ne aji ma, est-ce que aji mën naa indi boppam?
Waaw, joxe hélas.
Jox hélas mooy lan?
Jox ko hélas.
Pareeguñu.
Bu des.
Cheikh Sall, Cheikh Issa Sall.
Waaw, Cheikh Issa Sall noonu ñu ko def ni la.
Moom ni la.
Booba yoon.
Mauritanie la doon dem di.
Waaw, Mauritanie bokkut ak Sénégal, am na frontière, mais bu fekkee dañ ne ñii mënuñu ñoo génn, bu ñëwee ne ko ay la yewin mënoo koo génn, baal bañ jot ndigalul nga génn, wala baal bañ lijjanti li ñuy lijjanti ba pare nga doog a génn. Mu leer ci boppam, leer ci ñëpp. Mais Madiambal moom, wax dëgg Yàlla, bu fekkee ni mu wax dëgg la, bosam leeru.
Bosam Mauritanie nan la fa nit mën a demee jaare noonu?
jox hélas leeru. Mauritanie, yow Mauritanie bu ma neexee léegi nii bala ñu tëdd man ñu dem fa di.
Waaw, dama ne moom laa wax ni la kon ku fa jaar mën ngaa jaar noonu dem.
Nga ni waaw, Gambie gi ngi mën fee jaar dem.
D'accord, moom kon niñ ko def noonu la.
Noonu la, waaw.
Waaye Madiambal dañ koo tooñ.
Waaw, Madiambal bu dee li mu wax dëgg la.
D'accord. Coobu mu mel ni waa ji nag am na ñu naan da doon testé gàllaaj, maanaam da doon testé affaire yi ndax mën naa jàll mënta jàll, waaye lu mu ci doon daal nee na dafa amoon ay rendez-vous ci ay réew yu wuute. Lañ ko laaj it nee na leen awma ko, musuma koo am. Ay at ak ni muy tukki daal, waaye mujj naa ñibbi këram. Nee na nag dañ koy fooye te lii itamit baaxul.
Waaye yow gëm nga ni Madiambal 12 at yi président Macky Sall nekk ci nguur gi amul passeport diplomate, loolu gëm nga ko?
Non, gëwuma ko de, wax dëgg Yàlla. Maa moom sama gëmmee gëwuma ko.
Ah, gëm nga ko, Assane? 12 at.
Dégg nee na gëmu ko pare nee na
Gëm ma ko kay.
Nga xam ni passeport diplomate yi
Pare bi muy jàngat
Gëm ma ko te yenoon na maanaa war na ko am.
Passeport diplomate yaa ngi meloon ni tulleeg màlle.
Waaw.
Madiambal sës rëkk ci pouvoir bi, di leen liggéeyal subaak ngoon, taxaw ne amul passeport diplomate.
Gëwuma ko de.
Loolu gëm nga ko?
Te Adji Sarr man koo am dem yoon.
Gëm ma ko de, te yenn na maanaam mu am ko.
Te ci biir wax ji Madiambal nee na awma passeport diplomate, xoolal foofu, musuma tukkee passeport diplomate.
Waaw, musuma tukkee. Musuma jaar
Mën na koo bañ a tukkee fii ci aéroport bi, mën na ko fee bañ a génne. Mais am na peut-être yeneen yoo xam ne bu jógee feneen di dem feneen mën na utiliser Passeport diplomate bi.
passeport diplomate.
Ah.
Waaw, loolu la wax de, musuma see tukkee fii.
Waaw, tey bu fekkente ni bi bind nañ turu Madiambal, na ko Madiambal na indi passeport diplomate bi, ña nga xamante ni bi ñoom ñooy joxe xibaar yi.
Ah oui.
Ca kii ba, mais ñooñu xam nañ ndax am na wala amut, parce que yëf yi dafa am fu muy jaar. Xam nañ Sénégal, xam nañ ñi nga fi yor, rawatina ay ñoom Madiambal ñii yëpp. Peut-être dafa am yoo xamante ni bi état mën na ko bañ a def rek, jël yëf yi ne ko fàng ci mbedd mi.
Waaw.
Parce que loolu day xaw a doy waar.
Moom lañ may dëggal li ngay wax, moom lañ may dëggalal fii ci sama noppi que ni gaa ñi dañuy passeport, seen passeport ordinaire.
Waaw. Waaw.
Dañ koy génnee Sénégal, bu ñu demee bitim réew nag di naaw.
Non.
Ginnaaw beet fii li nga mujjee wax ci am na ministère boo xam ni mboolem ku ñu jox passeport diplomate Xam nañ ko.
Xam nañ ko.
Peut-être dañ koy bañ a wax rek.
Xam nañ ko. Dañ koy bañ a wax, xam nañ ni du ñu yegg foofu.
Kuñ signalé rek am na lu tax.
Comprendre nga, parce que bu ñu yeggee foofu, maanaam gars yi dañuy def ay jeux yoo xam ni dañuy naxante ak askan wi la ñuy jéem a manipuler. Est-ce que comprendre nga?
Si.
Mais ñi xam xam nañ, mais am na yoo xamante ne bi xam nga état du jël ay say yëf ne ko fàng ci mbedd mi.
Dëgg la.
Parce que loolu état Macky Sall donc moo ko fi defoon, jël ay kiiwu Ousmane Sonko di ko wëndeel ci mbedd mi ak affaire yooyu, te loolu mooy daanaka état hors la loi ñooy def lu ni mel.
Données personnelles Macky
Léegi xam nañ ni doo yegg fenn fi, xam nañ fi nga mën a yem. Comprendre nga? Léegi nag dañuy ñëw jéem a def ruube mbedd mi, wax ci kii, mais nit munta xam. Xool Madiambal ak fi mu nekkoon, muy bëgg a taxaw di gëmloo nit ñi ne amul passeport diplomate.
Waaw, yéen
Madiambal nag mënagut a génn, parce que dane woon ñàpp ci régime bi tamit. Tey dafa am Ay mbir yu bari yoo xamante ni bi waxal nañ ko ko fi.
Waa dëgg la. Yemul woon ci joxe xibaar daal.
Waaw, yamutoon, nekkutoon journaliste kese, du woon journaliste bu ordinaire. Am na yu bari yoo xamante ni bi ma nga ca woon. Kooku tamit bu fekkente ni dañ ne mën a gut a génn, mënees na ko xel, mënees na koo nangu. Waaw, parce que bu demee ba nga xamante ni njàqare dafa am, ñu mu ne moom la ñuy woo pour xool nu ñuy baaree la route Sonko. Moom moo ko fi wax.
Waaw.
Kon moo lay wan ne la fa mu nekkoon sori na. Ku toll woon foofu nag, il faut nit ñi càmbar la. Xool bu baax a baax waa ci loo ne.
Xool ci loo ne.
Comprendre
Dëgg la de.
kan mooy testé gàllaaj mooy Issa sa.
Non, Issa booy yi ñoo koy tooñ naan da doon testé rek gàllaaj. Mauritanie, mais Mauritanie la doon dem de, nee wuñu da doon tukki Alaaji. Xam nga
Ah, Mauritanie du tukki nga naan da tukki.
Non,
Mauritanie la
li ma bëgg a wax mooy maanaam dem Europe jaare Mauritanie laay wax.
Mauritanie daal Yow ba nga ne Mauritanie la génn dëkk.
Non, Mauritanie la doon dem. Non, waa mi dama ne xaaral Alaaji, dama ne booy yi ñoo mën a tooñ naan da doon tukki bëgg a jaare Mauritanie. Mais kii néewuñ da doon tukki bëgg a jaare Mauritanie, dañ nii da doon dem Mauritanie.
Waaw. Da doon dem Mauritanie.
Waaw, ñu dëpp ko.
Ñu dëpp ko.
Waaw.
Waaw, parce que dem moo ko warut sax.
Seydina Sall kilifa la, du daw. Lu tax?
Parce que moom it.
Ah, mën naa am kilifa ay mbokk Mauritanie.
Non, moom moom da xam nga moom.
Amul ay mbokk Mauritanie.
Ma wax la leen. Xam nga pareen saay moom moo jiite woon kees.
De dépôt et de consignation.
Foofu fa la lan ne.
Waaw, foofu de fa la xaalis nga fa de.
Xaalis bu bari.
Xaalis bu bari, waaw.
Jiba ju bari nga fa. Moo ko dirigé woon.
Waaw. Gars yi def seen dépôt pour mën a def élection.
Yow ñuy càmbar mbir yi alal yeeg yooyu. Nga bëgg a yoxosu. Naan ma xaaral ma seeti ma waan ma sama kii bàjjan ba ca Mauritanie te dikk. Doo génn. Lu tax muy génn? Ñu koy càmbar. Donc moom gars yi dañuy bëgg a kii boo defu ndànk sax ñi nga yoxal njaboot gi ñuy dem.
Yoxal.
Ndànk waaw, xam nga xale yeeg yooyu mën nañoo dem. Nañu vérifier ndax njaboot gu ndaw gaa, njaboot gu sew gaa ngi fi ba tey wala.
Ah, jar na ko kat ginnaaw bu ñu la wooyee nga ñëw ñëwoo dañuy teg sa loxo sa
Waaye léegi Alaaji, nit nan la mën a wane ginnaawam am réew moo xam ne leeru ko ñi fi toog kañ leen fiy jóge mu bëgg a dem.
Waaw. Waaw, mais xam nga ñoom dañoo bëgg a tuxu. Xam nga loolu mooy tuxu li Wasi Jóob di way tuxu. Am na ñu bari dañoo bëgg a tuxu.
bàyyi sa.
Yow xamoo ñi ñaata at lañ fi def.
Waaw, incha allah ci kàttanu borom nañ fi def lu mu gàtt gàtt danañ fi def 50 at incha allah
Da nga koo listixaar
Waaw, bu neexee rek na neex rek.
bu soobee borom bi.
na.
May nay neex rek, bu neexee rek dem am problème.
Non, dana neex incha allah. Assane, xam nga ma wax la leen non, bu soobee Yàlla,
Waaw, Alaaji mii
bu soobee Yàlla réew mi Assane dana neex de.
yow loo bëgg kon opposition bi kon tegg toog 50 at ku ko mën a opposé?
Ban opposition? Non, ñii nekk ñii nar nekkuñ ñi ñii ñoo war a opposé ñii.
Ñan ñooy opposé?
Dina judd opposition, dina judd, mais du ñii de. Ñii du ñii duñu opposition quand même.
Dina am ñu judd. Alaaji ngi mel ni fi mu toll nii koy listixaar.
Non, liste xaaruma, mais dama xam ni réew mi fi mu jëm ci xam-xam la jëm. Kaay ma wax la, yenn façon journaliste yëpp daf fiy jóge. Ku teelu te préparé ji journaliste bu amoon vision jamono jiñ toll nii, ah, da ngay dem spécialisé wu ji,
Am na xeet journaliste yi ma gis de moom.
Kon ñun léegi ñu jógee fi.
maanaam nga dem jàngi gëstu ci wàll.
Journaliste yi la wax am na
Kon
Non, xam nga
xeet.
ñun léegi ñu jógee fi.
sooy gis nga nit ci àddina.
Ñun bokkuñu xeet journaliste yi la la wax. Am na xeet
Ñun
Non, non, dama la bëgg a xamal lenn sooy
journaliste yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañ leen a war a gas fi ne nii suul leen leen. Man su ma leen seetaan damay rus sax.
bu
yéen la.
Xeet journaliste yoo xam ne ma leen seetaan wallaahi damay am gàcc.
gis nga nit, gis nga sooy bu gis nga nit da ngay am vision. Dafa am loo xam ni fin de cycle la, maanaam dafa am lu jeex. Loolu dafa jeex, maanaam fi mu toll nii après élection yi ngay comprendre que ni dafa am lu jeex. Léegi nag ku comprendre jéem a anticiper lii ñëw, da ngay bokk ci ñiy dem,
D'accord.
maanaam ci ñuy yëf yi di faxas. Jeexam dafay jeex, lii day jeex.
Xam naa.
Façon bi doxalin yi gars yi di doxal day jeex ci mandat bi lay yëpp di jeex.
Ci mandat bi wala ba ci topp. Ok.
Mais opposition dina am, opposition bu normal dina am boo xamante ni bii tey opposition xam-xam lay nekk quoi.
Kon il faut nga paasal ma ma jàngi.
Non, journaliste yi wóor na Yàlla bu ñu demul spécialisé kaay ma wax la, gis
Damaa bëgg a jàngi. Waaye léegi man damay jàngi.
Ñu paas la kan?
nga dinañ toog foo xam ni
Ñu lay paas?
Damay jàngi laa wax, dama ne il faut mu paasal ma ma jàngi.
gis nga son bi dinañ dem ba nga xam ne gis nga tey jii imaginer ministre yi nga xamante ne bi ñoom la ñu jël ñu nekk ci nguur gi, maanaam booy waxtaan ak ñoom, boo am journaliste bu leen di laaj te amoo xam-xam da ngay passer à côté. Tey rek maa ngi gis benn vidéo bu Guirassy yi ñëw ñuy war a waxtaan ci ubbite école, nga gis journaliste ba di ko laaj ci problème yeneen yi nga xamante ni moom la Sonko doon wax. Comprendre nga?
Maanaam journaliste bi, c'est que Guirassy mi ngi bañ a tontu kii parce que mi ngi bëgg ñu waxtaan ci ubbite école gi, wax ji kii yeeg yooyu, comprendre, parce que loolu mooy sujet bi.
Kooku hors sujet la.
Mais journaliste bi, problème bi mu am mooy maanaam ñoom nee na lii actualité la, maanaam li kii wu Sonko, maanaam ci affaire xuloo li Sonko wax ak li kii wax ak nu kii, ci yooyu lañ bëgg a yóbbu yëf yi, te yëf yi du loolu.
Si.
Parce que loolu bokkut.
Ok.
Donc nag journaliste yi, il faut ñu dem. Tey jii imaginer ab journaliste yi ñëw invité fii Mabouba, ñuy waxtaan ci wàllu mbay, bu xamut yëf yi mun ta waxtaan ak moom.
Non, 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 non.
Imaginer ñu jël ab journaliste mu ñëw di laaj ci wàllu économie te xamut économie. Problème day am. Donc journaliste yi, il faut que ñu dem gëstu ji. Xam nga tey jii boo seetee fii Sénégal, ñaar rek ñoo fi am yoo xamante bi peut-être bu ñu waxee ñu ne ah, am na ay journaliste sportif ñoo xam ne xam nañ sport.
Waaw.
Nga xam te ni bi bu Bu ah non, dama ne am na ay journal, dama ne ñaari kii quoi, ak tamit am na ay journaliste sportif laa bëgg a wax.
Ñaar.
Justice am na tamit ay journaliste yoo xamante bi ay journaliste yuy wax ci wàllu yoon la.
Judiciaire. Waaw.
Yoo xamante ni bi tey booy lim, boo nee Pape Ndiaye, Daouda Mine, daanaka bariwuñ.
Si.
Ñoo xamante ni bi tey ñooy wax ci wàllu justice.
Ñoom ci judiciaire la ñuy wax.
Comprendre nga? Donc yooyu yëpp war na yokk.
D'accord.
Journaliste yi, il faut ñu dem spécialisé parce que lii ñu nekkoon dafa yomb. Maanaam moo tax ku jóg ne ñoom dañoo naan léegi ku jóg ne journaliste nga, voilà, c'est parce que li ngeen di def dafa yomb.
Journaliste yi Sénégal,
Mais bu fekkoon ne li
D'accord.
journaliste yi ma gis,
ngeen di def dafa lalu ci xam-xam, du ku jóg rek ne journaliste la.
D'accord. Waaw, léegi nag saa yi nee na Madiambal bu dee ni mu njëkk a wax dañ koo tooñ.
Kooka la. Non, génn na ca.
Génn na ci.
Waaw, génn na ca.
Bu set wecc.
Non, génn na ca, waaw.
D'accord, c'est bon, comme génn na ci ba.
Boo ko xoolee sax xam ne génn na ci.
Alaaj yaay wax dafa léegi waxoon de.
Non, laaj ko, laaj ko, laaj ko, laaj ko kay.
Assane waxi waxam ba ne ma joxal hélas. Assane danga caa génn.
Man journaliste yi laa wax. Wóor na Yàlla, journaliste yi dañ leen a war a man journaliste yi mere naa leen trop.
Dal na ca kaw journaliste, sippi na ko journaliste.
Non, non, da ngay gis ab journaliste bu toog boo xamante ni sa waay ab tiktokeur sax a ko tane, ñu ne ab journaliste la.
Waaw, d'accord, comme classe Madiambal yi daal.
Journaliste yi leen ëpp, tiktokeur yi leen ëpp xam-xam, dàq tiktokeur bi nga xam ne tiktokeur bi fii la far, mais day analyser loo xam ne da nga koy nangu sax yow. Mais journaliste bi toog yor ay diplôme am te bu waxee rek nga xeeb.
D'accord. D'accord. D'accord.
Nañ bàyyi yooyu, nañ liggéey seen liggéeyu journaliste, ñu xam ne ñii ay journaliste lañ, te ñu bàyyi seen affaire yi ñuy def mel ne ay supporters nawetaan.
Non, non, Assane, loolu moom na sax gars yi wax la.
Macha allah.
Xam nga lan moo leen fii dindi? Gis nga am mbalit bu envahir place bi ñu ne. Xam nga lan moo ko fiy dindi? Ak cet.
Daa dëgg la.
Journaliste yi yëpp laa wax de.
Ah, day raxas. Maanaam xam nga loolu mooy raxas yëf yi. Xam nga am na loo xam ne doo tax ñëw ne leen télé sangam wala rajo sangam da ngay tëj. Mais xam nga lan la?
Non yëpp.
Niveau débat bi bu élevé, bu yéegee, ministre yi di wax ci beneen niveau. Journalistes yi, il faut ñu suivre wa illaa nit ñi xam ni xamuñu.
Xamuñu dara,
Comprendre nga?
xamuñu, waaye ñoom dañuy neexale rek, bu ko defee booy kontaan di TikTok, te loolu du xam-xam.
Xam nga bu njëkk ba journaliste yi ñiñ daan invité ñoo doon nekk roi.
Waaw.
Parce que ñooñu ay politiciens lañ, ay affaire base politique lañ lay laaj, sa base politique fële diw nee na nii, nga ne non, ngeen nekk ci ay yow invité ab ministre bu war a toog war a wax ci kii ñu nekk ci ay sa base politique.
D'accord.
Loolu mooy réew mu nërmeelu.
Jërëjëf.